Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di li Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu coalition Yewwi Askan Wi, ñoom Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, Khalifa Ababacar Sall, ñoom njort nañu ne élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, ñoom dañu koy gagné, ndax nee nañu bu ñu amee majorité, wax nañu ñeent loi yi nga xam ne moom la ñu njëkk a signé. Ousmane Sonko nee na bu ñu gagné Assemblée nationale, danañu taxawal ab commission d'enquête parlementaire boo xam ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall dinañu génne mbooleem fi nga xam ne dugal nañ fa xaalis bi, ndax ñii ay sàcc lañu. Kàddu Ousmane Sonko la. Yéenekaay gi de la Tribune, Boubacar Camara nee na cohabitation bu amee ci élection législative yi, bu mu leen bett. Lii nga xamante ni moom laa gis, gis naa ne cohabitation lu mën a nekk la. Yéen kaay gi de la sa élection législative yi, Serigne Mboup, maire bu Kaolack, moom dafa neutre ci élection yi, nee na faralul opposition bi, faralul parti au pouvoir. Yéen kaay gi di Direct News, coalition Wallu Sénégal ñoom ñoo nga woon ca diwaanu Vélingara ak Médina Yoro Foulah, waaye nag mbooloo mu bare bari ñoo génn daal leen di topp, maanaam wane nañu seen doole. Yéen kaay gi di L'Info, Ousmane Sonko nee na réew mii di Sénégal, Macky Sall du nuwu ko ci baayam, du nuwu ko ci yaayam, te nag Macky Sall demul ca marché ba jënd Sénégal. Ni nga xam ne moom la Abdou Diouf doxalee, Abdoulaye Wade doxalee ko ci élégance, Macky Sall noonu la war a def, te bu ko deful danañu ko fekk palais daal di koy déloger. Yéen kaay gi di Sud Quotidien nee na campagne bi ñoo ngi ci dernier virage bi. Yéen kaay gi de la sa nee na ci diwaanu Kaffrine, Aminata Touré mi nga xam ne mooy tête de liste Benno Bokk Yaakaar ma nga fa woon, waaye nag mbooloo mu takk ñoo génn daal di gàttanu ki nga xam ne mooy Aminata Touré. Abdoulaye Sow mi nga xam ne mooy maire bu Kaffrine nee na ci Kaffrine combat amu fi. Yéen kaay gi de la Mandat xëy duñu xibaar naan ñu Souleymane Ndiaye mi nga xam ne mooy directeur infrastructure aéroportuaire, mbooloo mu bare bari moom la génne bi Aminata Touré di ñëw fi nga xam ne maanaam mooy Goudomp. Ñi nga xam ne ñuy waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom Souleymane Ndiaye ca diwaanu Goudomp, jamono ji ñoo ngi xalaat lu toll ci 99% ngir Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi. Souleymane Ndiaye nee na xawma fan la combat am, waaye nag fii si Goudomp moom combat amu fi. Yéen kaay gi de la sa nee na Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñoom tim ñoo nga woon ca diwaanu Jolof, waaye nag mbooloo mu bare bari ñoo génn daal leen di topp. Naam doon na taw, taw bu bare bari la doon taw fi nga xam ne mooy Linguère ca Daara Jolof, waaye nag teewul mbooloo mu bare bari ñoo génn daal di tertu coalition Yewwi Askan Wi. Ousmane Sonko nee na Macky Sall cuuna la, xamul mënu la. Yéen kaay gi di li Quotidien bàyyi mbir moomee, wax ci lu jëm ci napp gu jaarul yoon gi nga xam ne moom la ñu gis ci biir réewum Sénégal. Ñi nga xam ne ñooy autorités yi ak agent de port yi, ñooñu la ñu joxar bi baaraamu tuuma. Yéen kaay gi du L'Observateur nee na lu jëm ci faatuk Idrissa Goudiaby, procureur bi nee na nañu def benn autopsie, maanaam troisième autopsie. Yéen kaay gi nee na ndax li ko waral, bi ñu njëkkee defu autopsie dañoo waxoon ne Idrissa Goudiaby balu fetal reyu ko. Bi ñu defee beneen autopsie, gars yi gis na balu fetal moo ko rey. Loolee moo tax procureur ne mbir mi mënuñu ko bàyyee noonee mu sedd, te dinañu déglu ñi nga xam ne ñooy médecins yi def autopsie bi ak experts yi, dinañu leen déglu. Yéen kaay gi di Source A nee na li nga xam ne moo jaaxal gars yi mooy ordre des médecins noppi gi nga xam ne noppi nañ ko ci mbir mi, ndax docteur Boli Diop mi jiite ordre des médecins, bi ñu ko laajee nee na du def benn commentaire ci mbir mi. Yéen kaay gi di Le Soleil nee na procureur dina ubbi information judiciaire. Yéen kaay gi di Stades nee na Sénégal atum 2022 bi du ko gaaw a fàtte ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram, CAF Awards bi ak taxawaayu Sénégal ak CAN bi ak footballu jigéen ñi. Journal bi nee na atum 2022 Sénégal du ko gaaw a fàtte, waaye nag feetu gi nañu ko yokk ba ca diwaanu Qatar.